Avec les beurre Sofia, Pape Cheikh, muy ay brioche marbré. Boo déggee brioche marbré, mooy brioche ñaari couleur, bu marron ak bu weex. Donc ci suba bi ñu xëyee defar sunu pâte, jël lu toll ci 500 grammes farine, dañu jël benn kuddu bu mag ak genn wàll levure fraîche def ko si. Donc def ci tuuti beurre, maanaam beurre doux muy président, mottali ko ak beurre Sofia, lu toll ci benn kuddu beurre Sofia. Donc jël meew, lu toll ci genn wàll litre meew. Donc moom la ñu mélangé ba am pâte bi nga xam ne texture bi soo ko gisee da ngay foog ne ay fataaya laay defar, comme ni ko Misaan waxee sànq, dafa foog ne ay fataaya laay defar, mais c'est des brioches, maanaam ay pâte levée la. Boo déggee brioche mooy pâte levée, pâte yoo xamante ni dafa soxla temps de repos. Donc pâte yi fii Yeewu Leen la, dañuy defar léegi, lakk léegi. Mais su fekkee da nga bëgg brioche yu gën, da ngay defar sa pâte, maanaam boo ko roulé, boo ko dëree ba pare roulé ko, parce que damay superposer ñaari pâte yi. Da nga koy may temps de repos pour nga mën a am résultat bi gën. Donc soo dëree sa pâte bu marron bi, ma dellu si waat ci juste pour rappeler que dama ci def poudre de cacao amer, moom moo ma jox texture bi. Maanaam da ngay jël sa cacao rek, soo defaree sa pâte ba pare nga def ko ci, donc moo lay jox couleur bu marron bi. Donc bu weex bi, maanaam dañ ko bàyyi noonu, defuñu ci dara. Donc damay jël ñaari mélange yi, tegle leen, maanaam superposer ko pour mën a am au ci bu ma koy découper ay cuisson, maanaam ay brioche yoo xam ne ñaari couleur lay joxe. Donc da ngay jël bu marron bi ak bu weex bi, tegle ko, donc rouler leen ñoom ñaar avant nga koy def ci sa moule. Moule bi nga xamante ni mooy moulu cake yi ñu am, moulu cake si ngeen am seen kër, ngeen def ci tuuti beurre Sofia ci fond bi, def ci farine. Donc mën nga mën a jël sa rouleau def ko ci biir moule bi. Donc lii ñu am, bâton bi ñu am, dañ koy may temps de repos, maanaam bu fekkee lu gaaw la, mën nga ko may juste 30 minutes mu gonflé. Da nga koy teg juste ci benn endroit bu xaw a tàng. Su génnee gonflé première étape bi, après nga jël sa jaune d'œuf bi nga xamante ni dañ ko mélangé nii, maanaam def ko ci kaw pour bu ñu ko lakkee mu mën a doore. Nga def ko 35 minutes au four, ci four bi, bàyyi ko muy ñor. Am na benn bu ma def ci four bi, mi ngi commencé di gonfler. Juste xam naa bala ngay finir sa rubrique, Pape Cheikh, ñu ñëw ci deuxième brioche bi. Dégusté ko nag ak beurre Sofia, Pape Cheikh, parce que c'est des brioches.
Waaw, mburu mu tàng rek wala brioche bu tàng, y a rien de tel boo xëyee fajar. Donc Alfi ak technique yu am solo yooyu nga xamante ni defal nañu ko pour nu ñuy toggee 9h40, bu leen fàtte.